مع الأبرار حين أسير وزن الندان هناك أسير مسيري ما
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou, Serigne Béthio jërëjëfati. Soxna Aïda Saliou baatinu Serigne Béthio bi yàgg fi lool tànd ak wér, ànd koog ñaari buntam yi tedd yi, soxna Bator Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou. Ñoo ngi siyaare mbokki taalibe bi yëpp, di leen ndokkale ci màggalum seey soxna Aïda Saliou ji édition 2021. Waaw, di dajeeg tey jii kuréelu xasida yi fajar gi ci njiiteelu jëwriñ Mbacke Ndiaye. Tey ji ñu bugg a def jàngatu historique gu kuréel gi, kañ la door, naka la doore, ndigal li ak li nga xam ne tey ji fa lañ toll ci réalisation ak ci année 2021 bi. Jëwriñ, ñoo ngi lay siyaar.
Suñ boole yoon.
Mbaa lépp tawfeex?
Sant bu baax a baax.
Yàlla nañ ko gën a def.
Jërëjëf.
Waaw, waa MIDAC tey ñoo ñëwoon.
Waaw.
Di saytu kuréel gi. Fu ngeen ci toll. Ndax laaj gi ñu ciy njëkk a def mooy kuréel gi mooy kuréel xasiday fajar gi.
Waaw.
Mu mel ne dañ koy assurer toute l'année. Maanaam fajar gu ne toute l'année, 365 jours sur 365 jours, yéen da ngeen fi nekk di jàng xasiday fajar gu ne.
Waaw.
Ak ça, waaw, loolu nu mu tëddee, ndigal li fu mu jógee?
Waaw, ndigal li ñu ngi santaat sëriñ bu baax a baax, di siyaare mbokk taalibe yëpp, di ñaanal soxna Aïda baatinu sëriñ Béthio mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Waaw, li nga laaj dinañ sawar pour tontu ci kuréelu fajar gi. Depuis ñu sanc dëkk bi 2006, sëñ Béthio moo joxe woon ndigal bu nu xëyee ñu jàng xasaayit ci dëkk bi fajar gu ne. Bu nu jullee fajar ba daaneel, ñu jàng ba 8 heures, ñu daal di ñaan. 2006 ba léegi ñu ngi koy def ci dëkk bi.
Waaw, jërëjëf. Donc jëwriñ, bu ñu ko jàppee ci xayma, donc 2006 ba 2021, donc ñu ngi toll ci 15 at yoo xam ne kuréel bi mi ngi existé.
Waaw.
Te doo leen tëb benn bés.
Waaw, duñ tëb benn bés.
Ci ndigalu Serigne Béthio.
Ci ndigalu sëñ Béthio, waaw.
Waaw kay, jërëjëf jëwriñ. Jëwriñ, daaj yi yan kenoo ngeen di daaj?
Daaj yi am na, dinañ ci ñëw. Mel ni sëñ Mbacke Gueye moom moo yor jëwriñu daaj yi. Moom mooy jëwriñu daaj bi. Moom dañuy daaj daaju sëñ Massamba, sëñ Mayib, waaye it cosaan rek la ñuy jàng, ndax sas bi la ñuy jàng ci semaine bi, maanaam jës bu ba li mooy bu muxaddimaat ba lillaahi rabbi lazi. Maanaam bu ñu demee ba sas bi jeex, ñu teg ci ruum naa semaine boobu jeex, ñu duggaat ci beneen semaine, tàmbaliwaat jës bu mooy bu muxaddimaat ba lillaahi rabbi lazi. Maanaam semaine bi yëpp sas bi la ñuy jàng. Te it daaju mag ña, daaju cosaan mooy daaju dongo tarbiya yi, moom la ñuy jàng.
Jëwriñ, dañuy dégg souvent ci kàllaamay cantaakon yi ñuy wax sas bi. Sas bi lu muy wundu?
Sas bi ay xasida la yu Sëriñ Saaliw dajale jox ko dongoom yi xel kom ñu koy mokkal. Ku ko mokkal, sëriñ bi daana wax naan ku ko mokkal wàccoo nga ak man, wàccoo nga ak man, maa des. Waaw, sëñ Béthio it digal taalibeem yëpp ñu mokkal sas bi. Taalibeem yëpp boo gisee ñële moom la ñuy jàng. Ñun nit sëriñ bi def tawfiix, événement bu jot mooy màggal di gàmmo di 17 avril, dañ koy commencé 1 heure du matin jës bu mu pare 11 heures ci suba, dañ koy fanaane ba bër set. Maanaam événement bu jot moo tax màggal gi léegi nii la ñu war a pare, léegi nii la ñuy doog a pare bay doog a ndékki nii. Màggal gu jotit dañ koy def fii ci kër Soxna Aïda Saliou, ndax bi sëñ bi joxee ndigal li kat ñu di ko def. Waaw, Soxna Aïda nag daf ñu cee dimbaliwaat, yeesalaat ko. Waaw, yeesalaat ko. Bi mu ko yeesalee, gars yi wax dëgg Yàlla gën a engagé woowaat, gën a bëggaat, di gën a mokkal, di saytuwaat daaj yi. Ku mel ni sëñ Mbacke Gueye ak sëñ Sall Faye dinañ ci leeral. Ndigal li it da cee bokk xasida bi ñu naan Isnul Abraar. Saa bu ñu jàngee ba pare dinañ ko jàng. Soxna si ne nañ ko ci tegal Nuuru Daare ni. Kon bis bu ne dinañ fi jàng Isnul Abraar, jàng fi Nuuru Daare ni, ginnaaw bu ñu jàngee fajar gi ba ñaan 8 heures.
Jëwriñ, dañoo dégg léegi nga wax ci say kàddu ne xasida yooyu loo xam ne Serigne Touba moom Serigne Saliou moo ko móollu, doon ko jox ndongay tarbiya mi ñu di ko jàng. Te ne it koo képp koo xam ne mokkal nga sas bi, wàccoo nga ak moom. Mu mel ne téere la boo xam ne koo leen ko fekkoon ci loxoom ku dul yéen sañ ngeen koo nangu.
Waaw, xasaayid yi moom Xasaayid Serigne Touba yi la ñuy wax. Xam naa xasaayid yi moom ñëpp ñëpp ko moom. Waaye sëñ Béthio day dimbali na waa këram ba li mu am ci lu mokkal. Ah, du ma ni gis naa ko feneen de, waaye man fii laa ko gisee. Ndax ay ndaw yoo xam ne maanaam kuréel bi boo si gisee kenn du mu ci daara. Ñii ay bac plus la ñu am. Universel Mëgey mais yor daara alxuraan bi ab docteur la. Te ci kuréel bi la bokk. Te gis nga ko mu jàng. Mbacke Gueye mii bachelier la. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoom Aziz Demba. Sëñ Sall Faye. Waaw, gaa ñi ay Jibi Ndiaye. Djiby Ndiaye am na BFEM arab. Demuñu daara mokkal sas bi.
Waaw jëriñ, façon njàngin mi boot loxo yi di ko jël ca kaw te muy neex.
Waaw.
Mu mel ni daanaka bu ñu yeggoon ci jamono joo xam ne lamp tàkkul, courant amut, yéen du leen tara tax a taxaw. Loolee lu yees lu sëriñ bi indi ci yëf yi la wala ci mag ñi lañ ko doon ne naka la demee?
Waaw, xam nga Sëriñ Saliou waa këram yi noonu la ñuy jànge. Sëñ Béthio digal ñi ñuy jàngee noonu di ko mokkal, ndax boo bëggee tegu ci daaj bi te jàngalu neex ci kaw ñëpp di ko dégg, da nga koy mokkal nag, da ngay mokkal te waaw.
Waaw jëriñ, dinañ ñëw ci wàllu mokkal boobu, surtout tey jii ci fajaru màggal gi dañoo ci am information boo xam ne day mel ni ne ci tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci waa kër Soxna Aïda Saliou di yeesal gi. Daa mel ni daa am lim bu ci takku lu ñu toll ci 34 yu mokkal Muxaddamatul Amdah.
Waaw.
Waaw, noonu naka ngeen def, naka ngeen koy organiser, naka ngeen leen di tàggatee, naka ngeen leen di yare ci xasida ba ñu war a mën a mokkal Muxaddamatul Amdah?
Waaw, loolu de dinaa ci wax, waaye soxna si dafay am daara. Daara ji jëwriñ universel Magay Mële moo yor daara ji, mooy saytu njàng ma foofu di fexe xale yi di mokkal. Waaw, daara soxna Aïda bii ñi ngi koy tabax nag, mi ngi en chantier, pareegul, waaye xale yaa ngay jàng, ñi ngi jàng alxuraan di jàng xasaayit ba ñu si bari mokkal nañ Muxaddimaat. Xam naa ni bu ma jugee moom boo ko laajee ci loolu dina ci mën a yaatal lu bari. Waaw.
Waaw, dinañ ko ci laaj. Xale yooyu ci ban at la ñuy toll?
Waaw, xale yooyu xam naa am na ñu si am ay 11 ans, am na ñu ci am ay 7 ans, ndax xale moom moo gën a neex a jàngal mag. Waaw, waa universel Mëgey ne moo nekk ca daara ja te mu ngi ci jotaay bi, bokk ci kuréel bi, moom boo ko ci laajee dinañ la ci leeral lu bëree bëri.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf.
Dégg nañ lool.
Jaajëf.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal màggalu jàmm.
Amiin.
Di la ñaanal ni ko soxna si tedd si yéene. Waaw, mu saxal la ci seey gi.
Amiin, jërëjëf. Amiin, yàlla na ko defal ñun ñëpp.
Di la ñaanal mu yàgg lool.
Waaw, boo ma mayee ma sant sëriñ bi.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax. Di jël seere waa kuréelu fajar. Waa kuréelu fajar ñun ñëpp ñu ngi maase di sant sëñ Béthio ci jëmmi soxna Aïda Saliou, ndax at mi yëpp mu may ñu fajar gu jot ñu dugg ci këram yëkkati xasaayit, muy yëkkati ay teraanga, ay xéewal di ñu ko jox, di ñu defaral ndékki, jox ndigal taalibe yi ñu ñuy defaral ndékki bis bu ne. Xëy rek dugg kër Serigne Touba, amuñu fay gi, waaye ñun daal sant nañ sëñ Béthio ci jëmmi soxna Aïda Saliou, ndax kat soññ nañu ci xasaayid soññ goo xam ne li ñu ci man mënuñu ko ci woon. Bu ñu arrière carte gi tuuti ñu ngi koy doog a man. Moom wax ji gudd gàtt, sant nañ sëñ Béthio ci jëmmi soxna Aïda Saliou Thioune. Ñu ngi ñaan ñu màggal ko ak moom ba dootuñu mën a wàññi màggal yi ci barkeb sëñ Béthio. Jërëjëf.
Yool bi ñu ngi siyaar baax jëwriñ.
Bu baax ci tey ji fajaru màggal gi.
Jërëjëf.
Màggalu sey, màggalu soxna Aïda Saliou.
Jërëjëf.
Universel moom ñu koy présenté muy universel Maguette Gueye mu soxna Aïda Saliou. Dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio, doon docteur en marketing digital. Ba pare doon professeur à l'université. Ba pare léegi tey jii ñu ne un docteur tey jii moom mooy sëriñu daara. Xanaa loolu de lu yees.
Waaw, jërëjëf soxna Aïda Saliou. Dëgg-dëgg jëmm ji yàlla na fi yàgg te wér. Jaaraama soxna Aïda Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ko soxna Bato Sall ak soxna Adja. Waaw, muy mel ni loolu day ndimbal Serigne Touba la. Waaw, man de dañ maa dimbali. Waaw, jàmbaar amu fi, kuñ dimbali fi am. Waaw, waaye su ma amee tawféex jàng sama njàng ba doon docteur en marketing digital, ba noppi di jàngal école bi mag yëpp, toutes les grandes écoles, les universités, ba noppi jiite daara Soxna Aïda Saliou bi, di fa jàngale alxuraan ak xasaayit, fexe ba xale yi di mokkal alxuraan ak xasaayit. Loolu maanaam ci yeesal gi la ko Sëñ Béthio feeñalee, te di lépp mooma.
Dëgg la. Universel, naka nga mën a def pour allier les deux?
Maanaam sur la vie professionnelle et la vie de maître coranique.
Waaw, xam nga ñun Sëñ Béthio daf ñoo yar ci organisation. Waaw, daara ji y a 450 xale yu fay jàng. Donc par conséquent y a beaucoup de professeurs, de maîtres. Man maa ko jiite. Je m'organise sama temps yi nga xam ne ci laa war a liggéey, ma dem liggéey. Mais nag les autres jours nag man ma ñëw ci daara ji. Waaw, mais en permanence ci daara ji laa nekk.
Voilà, donc universel yaa yor daara ji. Tey jii ci fajaru màggal bi ñu am nouvelle bu neex. Que lu toll ci 34 ndongo yoo xam ne yaa leen yor ci daara ja, mokkal nañ Muxaddamatul Amdah. Nga xam ne 10 bunt la ak 6, toll ci 100 bayit ak 92. Xale yooyu toll ci at boo xam ne daanaka suñ 11 at jàpp 15 at. Naka nga mën a def ba réussir loolu?
Waaw, maanaam ku ma ci gis rek da ngay juum. Maanaam liggéey Soxna Aïda Saliou la. Waaw, ndax moo digg woon xale yi ñëpp mokkal wakaana. Waaw, ay programme xas mokkal yoo xam ni Soxna Aïda moo koy tëral, sont des programmes de mémorisation. Bu ñëpp jeexalee wakaana, mun nañu jeexal mawaahibu ak muxaddimaat. Waaw, te it daaram ji, ce sont les parents d'élèves ñoo ko encerclé, te ñun ñëpp lenn la ñu bëgg, jëfe ndigalam. Waaw, ndax mooy suñu tawféex, suñu doom yi mokkal alxuraan, mokkal xasaayit, te loolu Soxna Aïda moo ko organisé ci jamono, te ñun ñëpp dañ cee gis suñu bopp. Moo tax xale yi bu ñu ñëwee, d'abord seen parents yi leen di indi, motiver leen. Xale yi bu ñu ñëwee aussi, ñoom jogante la seen biir, ku nekk da ngay yàqamti njëkk a pare sa moroom. Waaw, moo tax ñun daanaka amuñu fi benn jafe-jafe, ndax lépp Soxna Aïda da ko aplanir. Waaw, waaye xale yi maanaam dañuy jàng dans la rigueur.
Waaw, universel. Est-ce que ci taarixu yoonu murit, mokkal gi ni mel ci gaawaay gi ci at yi ñu toll, ndax mos na cee feeñ?
Man day mokkal naa Muxaddimaat, mais ba ma koy mokkal daanaka j'avais 22 ans. Mais des enfants dont la moyenne d'âge c'est 10 ans, 10 ans, 11 ans, ndax ñi ci ëpp defaguñ CM2, mokkal ko ci mokkal gu gaaw goo xam ni da ngay xam ne lii ndimbal Serigne Touba dugg na ci. Waaw, lii moom te képp ku ko dégg di nga bëgg indi sa doom, te Muxaddimaat dafa bokk ci xasida yi nga xam ni waaw ñi ko mokkal bëriwul, te doo dégg sax ñu koy waaw, ndax da ngay dégg diw xaset xasida tàngam, diw xasida nangam, diw bichi, diw nangam, mais diw Muxaddimaat li ñu koy dégg sax bëriwul. Waaw, nga xam ni kéemaan la boo xam ni ñu ñuy jàngal xale yi sax daf ñoo yéem. Waaw, ak Serigne Touba daf ñoo yéem.
Kon kéemaan goo xam ne Soxna Aïda Saliou moo ko feeñal jamono ci yeesalam gi. Universel, xam naa ne équipe Midactu dinañ la ñëw seet ci daara ja.
Waaw, incha Allah, na ci sant bu baax.
Mën a gën a yaatal ci loolu.
Waaw.
Di la remercier ci sa disponibilité.
Waaw.
Ci temps bi ñu accordé.
Waaw, te
Léegi tey jii ñu indi tamit ay bagages yoo xam ne universel, ñu bàyyi nga présenté bagages yi.
Waaw, te di santaat bu baax. Muy mel ni daara Soxna Aïda Saliou bi, d'abord daara ji mu def mooy amul fay, c'est gratuit, amul inscription. Te it xale yi téere yi ñuy jàngee, mbokk taalibe yi ñoo koy jënd. Ñoom ñoo koy jënd. Nga xam ni soxna si moo leen di toggal, di leen ko yónnee waa daara ji. Te it ils sont plus de 450. Léegi nag da ngeen fekkee waa France yónnee seen ay téere. Kuñ naan universel Canaar Alibaba ànd koog jëriñ Mass Bey ñoo yónnee 100 téere amayata, 100 wakaan wakaan xakan, 100 muxadimaat, yëpp ay téere la. Waaw, te seen kanam lañ ma ko joxee. Waaw, kon nag pour xam ne c'est une gestion harmonisée. Te leen rek lañ ci yéene. Waaw, dab mbégte Soxna Aïda Saliou. Waaw, di santaat tamit ci bokk bi ma bokk kuréel fajar, nekk ci ginnaaw gaa yu baax yi nga xam ne chaque fajar dañ fiy nekk di jàng. Jërëjëf waa Midactu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf jërëjëf Serigne Mbacke, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo siyaar.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax fajaru màggal gi. Waaw, tey tawfeex ak xéwal.
Amiin, amiin.
Mu mel ni yaa ngi bokk ci kuréelu fajar gi.
Amiin.
Yor wàllum daaj bi. Ñaata daaj ngeen di ngeen yor? Ñaata façon daaj?
Waaw, jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou, dëgg dëgg jëmi Serigne Béthio na fi yàgg loolu te wér.
Amiin waay.
Ànd koog ñaari buntam yi tedd yi, soxna Adja Saliou, soxna Boutar Saliou. Waaw, mu mel ni question bi nga ma laaj de moom day question bu neex a tontu, ndax sëriñ bi dimbalu nañ ci xasida yi, ñu yàgg ci daan ko defal sëriñ bi ci këram gu mag gi. Ñu dem ba sëriñ bi làq nu ci ay gët, ci suñuy gët, ñu wéyale liggéey boobu noonu ci fii ci këram gi, ci kër Soxna Bambi gi. Daaj ñuy jàng fii, daaj waa kër sëriñ Massamba la ñuy jàng, ak daaju sëriñ Mayib Guèye, ak daaju sëriñ Cissé, mooy maanaam daaju cosaan yi.
Waaw, mooy daaj yi nga xam ne ci li ëpp lu courant mooy daaju 71 yeeg.
Waaw, daaj waa kër sëriñ Massamba.
Ñi nga xam ne c'est des profanes, xamuñu lu muy tekki.
Waaw, daaju waa kër sëñ Massamba yi mooy daaj yi nga xamante ni moom la mag ñi daan jàngal sëñ bi, mooy waa kër sëñ Massamba. Am na ci ay xeetu daaj yoo xamante ni yii 71 lañ ko jàng. Ndongo yi dañ koy roy, jàngkat yi dañuy roy daaj yi ci période bi nga xamante ni ci la ko mag ñi jàngoon. Loolu liñ ci jublu ngir njàng mi gën a tegu ci yoon moo ci indi 71, daaju 71 wala daaju 78.
Waaw jëwriñ, bu ñu kii noonu ci waxtaan wi ci wàllu daaj bi ak ni ngeen di roye mag ñi, yéen boo leen koy def day laaj répétition, ak ñaata temps ngeen di jox répétition bi ak diir gi ngeen di def pour mun a téye daaj bi bu baax?
Waaw, li ci jiitu mokkal moo ci jiitu, ndax Serigne Saliou dafa yàgg wax ni xasida mokkal la ak mokkal ak mokkal ngay jàng ca kaw, loolu moo ci jiitu. Boo noppee nag wàllu répétition yi, ndax njàng boo bëggee mu tegu ca yoon wa faaw nga di ko répété, loolu mën cee ñàkk. Répétition mën ci ñàkk ci am njàng. Dañuy daje di répété. Répétition bi nag ça dépend, am na daaj yu neex a répété, am na daaj yu xaw a runge. Sëñ Massamba nag day xeetu daaj boo xamante ni moom kenn du ko terminé, kenn du ko jeexal, moom da nga koy répété di ko répété waat, ndax saa su ne nga dégg ci lu yes peq, ndax daaj la boo xamante ni du daaj bu nit créé, ndax sëñ bu mag moo waxoon ni daaj bii kat daa jóge fa sunu borom. Day daaj la boo xamante ni sëñ bu mag bi ci boppam moo ko daan jàngal boppam. Sëñ Massamba dégg ko, mën ko, bi mu ko mënee mu daal di koy wax ni ko na nga ko jàngal fere yi. Daaj bii maanaam du daaju nit, moo tax neexut a mokkal, moo tax répétition am du jeex. Répétition bi day loo xamante ni du lu ñuy mën. Waaw, moo tax saa su ne da nga koy yeesal, saa boo ko répété ba jàpp ni mën nga ko rek, waaw, nga yeesalaat wéele.
Waaw jëwriñ, équipe Midactu mi ngi lay remercier.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, dina ñaanal màggalu jàmm ak salaam.
Amiin, jërëjëf.
Soxna Aida Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Moo ngi ñaan soxna Aida Saliou mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Moo ngi ñaan mu ànd koog ñaari buntam, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou. Noo ngi sant bu baax a baax ci teew gi nu teewaat fii ci moom. Di wax rek ci wàllu kuréelu fajar, ndax day kuréel goo xam ne day jublu sëriñ bi. Waaw, day loo xam ne ndigalu sëriñ bi lañ am di ko ko defal saa su nekk mu digal na ko. Loolu nag mu ngi jógee ci moom moo ko sos, ndax dañoo mës a taxaw ci këram di jàng ci kër gu mag gi fii, ñuy da jàng midaadi, ñu jekki-jekki ñu soppi daaj bi def ko daajub dëbbe. Sëñ bi ne nañ ko delloo ca daaj bu njëkk ba, ñu delloo ko ca daaj bu njëkk ba. Bi nu demee ba xasida gi mat, mu ne li tax mu ne ngeen daal delloo ko ci daaj bu njëkk ba, daaj bii de dama mës a fekk ñu koy jàngal Sëriñ Saliou, soppi daaj bi, mu ne nañ ko delloo ci daaj bu njëkk ndax boobu moom moo gënal Sëriñ Saliou, kon moo ma gënal. Ci la ne kuréel bii ban kuréel la? Ah, ñu ne ko ñii de Madina Salaam la ñu féete, ñii ñu ngi féete Kër Masaar. Mu ne ana ñi dëkk Madinatu Salaam, nan ma féete nale, ñu génn féete ko nale, waa Kër Masaar yi demee nale. Mu ne yéen ñii dëkk Madinatu Salaam digal naa leen fajar gu nekk na ngeen ñëw jàngal ma xasida yi, ndax man kat bu ma sañoon xasida yi lay njëkk a dégg ci sama nopp. Waaw, moom lay bu ma sañoon moo may yeetan, bu ma yeewoo tamit moom lay dégg. Waaw, nu am digal loolu nag boobee ba léegi ñu nekk ci boobee ba léegi ci ndimbalam. Waaw, loolu daal moom mënul ñàkk nu seere ko ci. Waaw, nga xam ne day loo xam ne moom moo ko sasas boppam. Kuréel bi nag maanaam yaatu na, ndax bari na ñu ci bari génn nañu tukki, waaye liggéey bi sëñ bi mu ngi nuy dimbali ba saa su nekk nu ngi koy wéele, ñu ngi koy wéele. Waaw, sas wi la ñuy jàng semaine bu nekk, Semaine bu nekk sax si la ñuy jàng. Durus bii tamit muy Isnul Abraar bi nu ciy teg ak Nuuru Daarayni bii, loolee tamit ndigal li du loo xam ne dañ ko créé, ci moom la jóge, ndax dañu ko siyaare. Bi nu ko siyaaree, noom gént gun ci gént nettali ko, mu ne xasida googu de Sëriñ Saaliw moo ma ko joxoon. Booba de am na nu mu demee lool, noonu sonal na. Kon nag yéen na ngeen ko jël wéyale ko, saa bu ngeen noppetee na ngeen ci teg Isnul Abraar boobu ak Nuuru Daarayni bi. Kon noonu nii la demee booba ba léegi tamit mu ngi nu dimbali, ñu ngi doxal ndigal saa su nekk nu ngi koy doxal. Waaw, kon noo ngi sant bu baax a baax, di ñaan soxna Aïda Saliou mu yàgg fi lool téer. Noo ngi sant bu baax a baax. Waaw, loola tamit moom mu soxna si mu ngi ci toppatoo di ñu defal ay ndékki. Ndékki loolu tamit ci sëñ bi la jóge, ndigal li, ndax bi nu sëriñ bi joxee ndigal li dane saa bu nu jàngatee ba pare nañ leen defal café ak ndékki, nañ leen defaral aw nag wala am xar, noonu la ko waxee. Loola nag soxna su tedd si mu ngi ci saa su nekk. Waaw, saa su nekk gis nga ni xéewal yi demee, noo ngi nii jàng ba pare, xéewal yaa ngi nii nu ndékki ba pare. Kon daal sant nañ ko baax a baax, di ñaan mu yàgg fi.
Njàngum xaside gi.
Waaw.
Ak waxtu yi nga xam ne ñoom lañ koy jàng.
Waxtu yi, waaw.
Naka nga koy def? Da nga koy def ci benn grille pour toute l'année, parce que comme nee ngeen 365 jours. Ci 365 da ngeen koy jàng. Ndax da ngay def benn grille boo xam ne moom nga koy planifier?
Waaw, jërëjëfaat Sëriñ Béthio, ñu ngi santaat sëriñ bi, ñaan mu yàggal fi jëmmam ji ñu miin. Waaw, suñu sang bi mu yàgg fi lool te gën a wér, soxna Aïda Saliou Thioune. Ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te gën a wér, di jël seere àdduna yëpp. Waaw, di feddali suñu mbég suñu digganteeg moom ak suñu taalibe. Waaw, loolu nga ma laaj dinaa ci sawar a wax, ndax sëriñ bi dañ cee sóob boobu ba léegi, ñu nekk ci mu dem ba neex ñu lool. Waaw, ñu koy def mu neex ñu lool, buñ ci ñëwul sax daanaka dañuy jàq wala ñu kéemaan la. Waaw, loolu nga ko waxee ci wàllum programme bi, ndigalu sëriñ bi la, mooy ni ko gars yi waxee sànq. Sëriñ bi moom moo ñu wax comme ni mu ko bëggee, moom ñu koy defee noonu. Ñun it ci wàllu taalibe bëgg ñoo teggi lenn wax joo xam ne wax comme waxi sëriñ bi, ñu jël di wax leneen, di def leneen loo xam ne bokkut ak li sëriñ bi wax. Waaw, sëriñ bi li mu ñu wax mooy maanaam 6 heures bu gaa yi jullee bay wasifa, bu ñu jullee bay wasifa nañ commencé. Léegi buñ commencé jàng ba 8 heures, mu daan ne nañ ñaan te dellu ci soxla ya, ak nañ ñaan te dellu ci soxla ya, nii la ñu ko waxee. Waaw, léegi nag njàng mi ñun 6 heures la ñuy commencé, 6 heures la ñuy commencé. Waaw, 6 heures la ñuy commencé ba 8 heures ñu ñaan, waaw.
Delluwaat ci soxla yi.
Waaw.
Ok, jërëjëf jooju. Donc ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di la ñaanal màggal.